Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Am na nag lu xew si aduna bi, aduna bi yëg-yëg nañ ko tey. Loolu mooy ordre du jour, mooy feebar bi ñëw si ñun, ñu koy wax coronavirus. Lii lu ko waral nag, suñu borom dafa ne yàqu-yàqu ji feeñ na si jéeri ji, feeñ na si ndox mi, feeñ na si jaww bi. Lu ko waral? Bi ma kasabat aydi naas, lu nit ñi def seeni jëfu loxo, loolu moo dellu si ñoom. Inna Allaha la yazlimu misqaala zarratin, Yàlla du tooñ lu tollu ak zarra, otom du ko tooñ. Nit ñi ñooy tooñ, walakin naas anfusahum yazlimun, nit ñi ñooy tooñ seen bopp. Luy tooñ seen bopp nag mooy suñu boroom lu mu leen digal ñu jël ko teg ko fële, indi seeni loi bopp teg ko fii. Maa ngi wax ne yàggul am na premier ministre bu jóge ba réew ak réew, amul lu ko fi indi, mu ne nañu daganal góor jigéen. Ñu ngi félicité président Macky Sall tontu bi mu ko tontu. Yooyu nag constitution yi wala assemblée yi ñuy woote daganal sëy góor ak góor, jigéen ak jigéen, Yàlla daf ko araamal. Toppatuñu Yàlla, toppatuñu kenn, lu leen lu seen xalaat rek wax la ñuy def. Ku ñu yilifal nag, suñu borom nag wane ne na tey moom moo yilif suuf si. Lillahi mulku samawati wal ard wa man fihinna, moom suuf si ak asamaan fi ak yu nekk si. Ana président wala chef d'état yu doon wax ni ñoom ñoo moom aduna bi, di xëccoo lu ñu doon xëccoo li? Loolu yëpp tey lan mooy seen solution? Laaxu ji leen, laaxu ji leen. Ñu ngi xeex ak lu ñu dul gis, lu ñu xamul. Te lii Yàlla wone fii tuuti la. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa, Yàlla rek moo xam armeem. Lii lu tuuti la si lu mu jël ci armeem yu indil ñu ko. Kon nañu delluwaat ci suñu borom. Ñëw na nag, lu Yàlla dogal la. Te su ñëwee nit ñi di wax ne ah, du dal si jaamu Yàlla yu baax yi, du dal si diw, du dal si ñiw, du dal si xeetu sàngam. Ñu xam ne papu Cheikhana Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu ak yaayam ci benn bés la ñu dee. Feebar bu mel nii moo leen rey, mooy taawun. Ñoom ñaar ñëpp ci benn bés la ñu dee. Moytu leen fitna boo xamee ne du dal ci ku ko sooke. Su ñëwee, merum Yàlla su ñëwee dootul taxali ko kii ku baax la, kii ku bon la, ñëpp lay dal. Dafay mel ni safara, du bàyyi fen, lu wow ak lu tooy yëpp lay lakk. Kon ñu dellu fagaru, sàmm. Comme ñun xamuñu, ñoom ñoo xam luy sabab feebar bi, lu koy yokk. Nee nañu nañu fagaru, ñu moytu, ñu sorante, ñu bañ a taxaloo, yooyu yëpp ñu bañ a joxante loxo. Ñun de suñu jumaa fële doonoon dinañ noon julli, mais suñuy julli dañuy bàyyi espace, sàppe bu nekk ñu bàyyi fa espace su ñaari nit. Te bu njëkk dañ doon wax ne nañ sàppe yi dajaloo, su ngeen bàyyee sàppe seytaane mooy dugg seen diggante. Ad daruraat tubihul mahzuraat, lor dafay daganal lu ñu tere. Man maa jëkk a def ifta ne nit ki bu mu jox loxo kenn. Ku ñëw salaamu aleykum moo gën a mat si nuyoo jullit. Joxe loxo bi kamaliyaat la, day mottali rek. Mais assalaamu aleykum ku ko wax am nga yiw, kële tamit ku la wax aleykum salaam am na yiw. Loolu mooy nuyoo jullit. Su ngeen joxentee loxo fekk waxu leen assalaamu aleykum, nuyante wu leen. Kon nag joxante loxo bi am na lu ñëw, nañ ko téye. Mais suñu nee desee ne dañuy julli, aha, nañu julli dajaloo tafaloo, kenn mënul tere kenn, ñun ñëpp ñu wàllante ñu dee. Suñu deewee dootuñu julli. Suñu borom nee na xuzu xidrakum, jël leen seen motuwaay, jël leen seen, wala tulqu aydikum ila tahlukati, bu leen sànni seen bakkan si xaru. Jullit warul xaru. Soo xamee ne lii daf lay rey te xam nañ ne gis nañu ñu mu rey, nañu moytu. Ku nekk na fegu toog booram. Du président Macky Sall jël loolu, waroon na ko jël bu yàgg. Mais suñu waxee dañuy topp li ñuy topp, kooku xër la. L'islam nag amul xër. Wala laa taxlu fii diinikum, loolu la suñu borom wax. Kon nag nañu fagaru, mun nañu julli suñu wa julli juróom si suñuy kër yi ba moment bi passé, ñu dajale waat ñëw. Ad daruraat tubihul mahzuraat, lor dina daganal lu Yàlla tere. Kon nag mbokk yi, nañu safar. Yonent bi nee na li kulli daa in dawa, feebar bu nekk am na lu koy faj. Alima man alima wa jahila man jahila, xam na ku ko xam, réer na ko ku ko réer. Lan mooy ku ko xam nag? Ku ko xam mooy na xam ne Yàlla moo indi lii. Lu ko tax ñu ñëw mooy sabab bàkkaar yu bari yi, def lu leen neex. Ku def lu la neex nag, Yàlla tamit def lu ko neex. Kon nañu delluwaat si Yàlla.
Nañu may mu nekk ibra fa atabiru. Bëri na lu muy ñëw si Qur'an, dee leen ràññee. Lii nañu may ñu nekk di ràññee, ñu xam ne Yàlla moo fi nekk, keneen moomul aduna bi. Jóge beneen réew ñëw di ñëw tegtal ay dicté. Tey ñoom anañu? Ku nekk ngi làqu booram, kenn du génn, kenn du gis borom, wane ne moom boppam. Kon Yàlla nañ Yàlla taxaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.